Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci fukkeelu jotaay ak juróom benn ci téereb Xalimag Leer. Noo ngi tolloon ci wax xeetu ñaan yi sëriñ bi di ñaan ci ay bindam. Weesu woon nañ ci xasida ak Sindiidi. Tey nag noo ngi tàmbalee xasida ak Tuhfatul Mutadarri'in. Xasida ak Tuhfatu xasida la goo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko bindee Mbàkke Bawal ci càkkutéefu nijaayam ju ñuy wax Sëriñ Musoobe. Am na bayit wu Sëriñ Tuubaa di wax ci biir xasida gi, nee ñu moom Sëriñ Musoobe mi ko sàkku woon la Sëriñ Tuubaa junju ci bayit woowu. Bayit wi mooy: sunu borom, yal na nga ma may kóolute ak ngërëm te may ko ki nga xam ne moo sàkku ci man ngir ma way xasida gi. Wali yajut wali ladi daani li nazmihi bil amni war ridwaani. Xasida ak Tuhfatul Mutadarri'in mi ngi toll ci 58 bayit, 58 bayit. Sëriñ baa ngi ci tawasul ci darajay nit ñu baax ñi, di ñaan Yàlla ci seeni barke. Li waral lool nag, moom sëriñ bi leeral na ko, ngir dafa wax ne ñaan day waral texe ak mucc, di yewenal mbir ci sartub sellal ak tawasul ci gaañu baax ñi. Imaam Xasaali nee na ku bëgg am pajuk aajo tey ak ëllëg ci lu dul menn njaay, nay tawasul ci turu ñi nga xam ne ñoo gën ci mbindeef yi. Qaala al imaamu cheikhina al Ghazali: laa zaala dar ridwaani inda al waali, faman yurid nayla xadaai lxaaj huna wa fi xadin bila istidraaji, falyatawassal bi asaami man ara bi asaami man jara tafdiluhum ala siwaahum fil wara. Loolu mi ngi ci xasida Jaalibatul Masarra. Sëriñ bi di leeral tawasul, njariñ li ci nekk, bam tax mu jëfandikoo ko ci xasida Tuhfatu. Ñii ñooy jëmm yi imaam Xasaali di wax ne ñoo gën ci mbindeef yi. Ñoom la Sëriñ Tuubaa indi ci xasida Tuhfatul Mutadarri'in, mooy ulul azmi, di juróom ñi gën ci yonante yi: sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Isa, sayyidina Musa, sayyidina Ibrahim ak sayyidina Nuh. Mu tekkee al asratul mubasara bil janna, ñooñu nga xam ne dañu leen a bégale woon ajjana: sayyidina Abubakar Siddiq, Omar ibnul Xataab, sayyidina Usmaan, sayyidina Aliyu ak Talha Ibnu Ubayda Ibnu Ubaydallah, Azubayr Ibnu Awaam, Saad Ibnu Abi Waqaas, Saïd Ibnu Zayd, Abdurahmaan Ibnu Awf ak Abu Ubayda Ibnu Jarrah. Ñooy fukk ñi nga xam ne dañ leen a garanté loon ajjana. Ñoom sëriñ indi na seeni tur, ñoom ñooñu di ci tawasul ci biir xasida ak Tuhfatul Mutadarri'in. Ginnaaw ñooñu mu teg ca ñeenti waram xam-xam yi tudd Abdullahi, muy Abdullahi Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Omar, Abdullahi Ibnu Mas'ud, Abdullahi Ibnu Salaam. Mu teg ca ñaari bàyyi tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Abbas Ibnu Abdul Mutalib ak Hamza Ibnu Abdul Mutalib. Ginnaaw bi mu teg ca sëti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Xasan Ibnu Sayyid Ibnu Ali Ibnu Abi Talib ak Xusayn Ibnu Ali Ibnu Abi Talib. Ginnaaw ba mu indi njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Qaasim, Tahir, Tayyib, Ibrahim, Fatimatu, Roqaya, Zeynab ak Umu Kalsum. Ginnaaw ba mu indi juróom-ñetti kilifa yi ñu ràññee ci ak dëddu àddina ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, muy Aws Ibnu Amr, nu gën koo xam ci Waysul Qarani, Haram, Masruq, Rabia, al Aswad, Amir Ibnu Abdurahman, Abu Maslama ak Alxasanul Basri yi. Ñooñu indi na seeni tur, mooy ñu ràññee ci ak dëddu, nit ñu baax. Indi na seeni tur ci Tuhfatul Mutadarri'in ngir di ci tawassul.
Way ñàkk yi saxaaba yi ñu leen wax ahlu sofa, mooy ñu dëdd woon àddina, féete woon ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: Abu Hurayra, Bilal, Suhayb ak Abu Darda. Juróomi saxaaba yi nga xam ne jàmbaari xare lañ, moom indi na leen, muy Miqdaad, Xaalid ibn Walid, Zubayru, Omar ibn al-Xataab ak Ali ibn Abi Talib. Mu teg ci juróom-ñaari waram xam-xam yi fiq yi newoon Madinatu Munawwara. Ñoom ñooñu dañoo géeju woon lool ci xam-xamu fiq, ba wax nañ ne ñoom lañ daan woowee al-fuqahaa sab'a, juróom-ñaari borom xam-xam yi fiq yi. Omar ibn Abdul Aziz ba ñu ko falee mu jiite Madinatul Munawwara, ñoom juróom-ñaari ñi la tegoon ci wetam di diisoog ñoom, muy Saad, Urwa, Xaasim, Xaarija, Abubakar, Abdullahi ak Suleymaan. Ginnaaw bi mu noppee ci ñooñu, mu indi ñeenti waa kër yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sayyidatuna Xadija, sayyidatuna Aïsa, sayyidatuna Xafsa ak sayyidatuna Zeynab. Ginnaaw ba mu daal di indi ñeenti imaam yi nga xam ne ñooy borom ngir yi gën a siiw, muy imaam Abu Hanifa, imaam Malik, imaam Saafi'i ak imaam Ahmad ibn Hanbal. Ginnaaw ba mu teg ci malaaka yi, almalaykatu muxarrabun, malaayka yi jege seen borom, ñi Jibril, Mikail, Sidna Jibril, Sidna Mikail, Sidna Israfil ak Sidna Azrail. Kon yii tur la Sëriñ Tuubaa indi ci biir Tuhfatul Mutadarrihin di ñaan ci seen barke. Kon bu nu dellusee day yeggale xasiida gi incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.